Bu ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki Sëriñ Abibu, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam tamay ko wér, ba yéene ji mu yéene liggéey lislaam suñ boroom defal ko tawféex ba mu àggee ko ni mu ko bëggee, mu àggale ko ni mu ko bëggee bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sëriñ Muntaxa yombul, ku mel ni moom yombul, ndax lii tabax doomu aadama te mooy xam-xam, suñu boroom daa dogal ci moom mu xam ko, mu xam gëddee xam-xam te mu jaral ko ko, ba moo tax mu sumb liggéey bu mag bi. Kon ñi ngi ñaan mu yàgg fi te wér, mu yabal ñu ñu ñëw teewal ko fi. Yooyu ñëw nag ànd ak sëriñ Cheikh Yaram Gay mii nga xam ni yaayam sëñ Bara ko jur, ak sama jarbaat Omar Mbay ñu ngi fii Thiès, ak Amadou Seen ñaan mi ci jor yi nekk Tëngéej la ñëw fekk si ñu. Kon sëñ Boubacar, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu sëriñ bi, di nuyu kilifa yi fi fekk yépp ak njiiti daayira yi ak soxna yeeg yépp. May jiital ci nuyoo bi Sëriñ Saliou Touré. Sëriñ Saliou Touré, li ab jullit di ñaan la ko suñu borom defal, mu dem ba dugg néeg, waaye teewul région de Thiès moo fi nekkal Sëriñ Touba. Tey liggéey bu am Thiès ci yoon wi, mën nañu wax ni moo ko taxawal, ndax biroom bis bi tey moo ko tànn jox ko Cheikh Abdoul Ahad, mu andi ko fii ci Thiès. Waaye yoonu murit siggee ci moom, ci waxam ak ay jëfam ak melokaanam, ba kenn ku Thiès gi ku fi nekk ñi la wër wër la, nga xam ni péeyub xam-xam la, muy waa kër Maam El Hadj Ndiéguène, muy waa Njaasaan, muy waa Thiénaba, muy waa Tiwaawoon ak ñeneen ñi nga xam ñi ngi ci biir dëkk bi, waaye kenn mësu koo jam naa ni. Kon ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam, may ko wér. Kon sëñ Cheikh, maa ngi jaaral nuyoo bi ci yow ak ñi nga àndal ñëpp. Man dafay ñëw rek, daanaka ñoo fi ñëwandoo. Ma daan dem ci moom, daan fa naane ataaya léeg-léeg, waaye soo ñëwee ndijaay la, maam la, waaye day wàcc lal bëgg da ngi tey toog ci suuf sax, day bëgg nga toog ci kaw lal bi, yaay xam ak xam nga wormaal ko. Kon loolu lañ xam ci moom. Man bi ma sama waajur sancalee Mbàkke Kajoor 89, waa këram la jël boole ma ak ñoom. Fii ci tes wetu taset lañ jënd benn tool filao ci 200 000 francs, mu wutal benn camion, ñu jaay 1 million ci ay seng, mu boole ma ak ñu bari ci taalibe yi, ñoom dof si sa ndeysaan, ñu Moustapha Dieye ak ñeneen, ma dem juróom-ñaar, mu boole ma ak ñoom ñu dem Mbàkke Kajoor ngir sancal am nañ ko weer ba kër ga àgg, sëñ Habib mu soog ñu soog a ñibbisi. Kon mun ma ko fay. Kon nag sëñ Saliou, yéen ñi nga xam ne ak njaboot ngam ngeen góorgóorlu leen, mun leen a mel nen dul ak baax ak jub, ba ndono li nga xam ne sëñ Tuubaa ko teg ci loxoom mu bañ leen a rëcc. Ngeen gën a boole seen bopp, gën a ànd, gën a juboo, te xam ni taalib yëpp sant nañ ko. Sañ ci waa sant waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, ma nuyu leen, sëñ Maam Cheikh Ndiaye ak sëñ Moustapha Ndiaye, nuyu sëñ Abdul Ahad mu sëriñ Cheikh mu Cheikh Saliou Mbacké, di ko wax ni bi sëñ Abibu jëlee kàddu, mënoon nañoo bu ñu jël kàddu, daanaka mënoon na maa ñaan tëj ci ñaan, ndax sëriñ Xaadim Lo mi jëkk a wax ak sëriñ Abibu, ñoom li ma bëggoon wax yépp waxal nañ ma ko, xam naa noppal nañ ma ci bu baax. Kon sëriñ Cheikh, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér, ndax lu ñu xamoon ci sëñ Saliou rek gisoon ko ci moom, gis nañ ko ci jëmmam. Dara loolu islaam, loolu ak taalibe amu ca yëngutu, amu ca defar, amu ca yar. Te mooy su ko neexoon yëngatu de Ndax ci yoon wi kenn ëppale ko ci dara, waaye ma nga ni nemm ak la mu yor. Maa ngi fàttaliku bi fi Seex Saliou jógee, coow amoon diggante waa kër sëñ Saliou ak si ci sëñ Alaaji Baara. Seex Sidi Maxtaar yebal ma ci sëñ Alaaji Baara ne ma demal ca moom waxtaanal ma ak moom ci néeg na. Ma ñëw fekk sëñ Basiirum sëñ Abdou Xudoos ca Sàll, man ko kaay gunge ma ci sëñ Alaaji Baara, kaay def ma témoin, ndax li ma war a wax su ma ko waxee Yàlla bu mu dagg sama baat. Bi ma waxee ak moom ba noppi mu gëmm gëmmam boobu moom Alaaji boole ma ak sëñ Abibu mu sëñ Fàllu ak sëñ Mourou Mahfous, ni dem leen ci sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou Samad, bu ngeen demee ci sëñ Cheikh Saliou nga wax ko lii Cheikh Mati lay wax la wax. Bi ma ñëwee wax ak moom ba noppi, bi may wax sax am na ku dagg samay wax, sëñ Cheikh um sëñ Saliou dañu bàyyi leen mu àggale. Bi ma noppee la ma tëjee samay wax, dama ko sëñ Cheikh Matar ne sëñ Saliou, sëñ Cheikh Mati lay nee na jàmbur nga, jàmbur jàmbaar nga, loolu laa tëjee wax ja. Bi ma waxee ba noppi mu ni sëñ Muntaxa ñaan li ñu bëggoon lépp am nañu ko, fa la coow la yow. Te loolee lépp ak taalibe lañ gis ci moom ak nangu ndigal la. Kon ñu ngi koy siyaar di ñaan Yàlla guddal fanam bañ ko wér. Di la nuyu sëñ Abibu, di la barkeeloo la sëñ Saliou waxoon rek, yéen doomi mag ñi ñu ñuy barkeeloo ngeen, dañuy barkeelu ci yow ci lépp nag, te di la ñaanal Yàlla guddal sa fan may la wér bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. Sëñ Issa Mbacke ñu nuyu ko, waa kër sëñ Saliou, sëñ maam Saliou Fall muy sëñ Cheikh Ngounda, yow Baye Fall ñu ngi lay nuyu lu bari. Waa kër sëñ Babacar Lo, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, sëñ Falloog, di nuyu sëñ Mbacke Bousso Ñang, sëñ maam Cheikh Fall, sëñ Fallou Fall, sëñ Cheikhouna, sëñ Amdi Touba Ndiaye, sëñ Mbacke Bousso wax naa ko, sëñ Cheikh Sylla, sëñ Baal, sëñ Saliou Thioune, yéen ñëpp xàmmee naa leen. Sëñ Amdi Touba ziar bu baax, nuyu leen. Nuyoo yooyu ma koy teg sa loxo yow sëñ Boubacar, muy nuyu wàlla soxna yi ci seen Pastef ak seen taxawaay, muy kàddu yu jógee ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu soññee. Ndax keroog bi ngeen ñëwee ci moom, bi ma ko leeralee ci li ngeen nekk, te Sëriñ Touba mi ko jiitu woon yabalan ma fi, bi ma ñëwee la ma ne waxoon xaasa huwa alxaq, dëgg rek lañ fi gis. Sëriñ Muntaxa bi ma ko leeralee seen liggéey, bi ñu ko joxee àddiya ji ba noppi, wax ko daara yi ngeen taxawal ak ñi fi mokkal alxuraan ak ñi ngi leen di yare, la wax mooy sëriñ bi kenn defalu ko lu ko gënal loolee. Sant Yàlla nag bi nga xamee ni li gënal sëriñ bi yéen a ngi ci. Ñu sant Yàlla, man ma sant Yàlla, man Cheikh Thioro, Cheikh Thioro Basirou, bi ngeen ma boole ci liggéeyub Sëriñ Touba, boole ma ci liggéeyub Cheikh Saliou Mbacké. Ndax bis bi kenn amul bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit. Ndax sëriñ bi Cheikh Saliou ku tedd ki, bi Cheikh Saliou feeñee 14 fan ci weer wi ñu nekk, mu weeru digg tabaski, am na lu mu waxoon, am na lu mu ñaanal suñu borom, te loolee suñu borom def na ko ci sëñ Saliou. Kon bu leen Yàlla defaree tawféex, yéen jëkku leen fa ci ab daayira, mujj leen fa ci ab daayira, mu jox leen ndigal bind ci loxoom ni leen bis bii dee leen ma ci sant Yàlla sama borom, maa ngi leen seereloo ni képp koo xam ne teew nga fi, rafetal sa njort te xam li ci fas suñu borom dana la ko defal ci barkeb sëñ Saliou. Lin xaadaatil ujur wal masaalihu bi toyyi wal jas wa inni saalih. Kon sëñ Abibu, ñu sant Yàlla ci bisu sëñ Saliou. Jëmmam ji nag moom sëñ Saliou, li ma ci war a wax yépp waxees na ko, waaye mën naa wax ni royukaay la moom sëñ Saliou ci lépp lu baax. Royukaay la ci as sunna al mutahara, royukaay la ci al xaqiqatul munawwara, maanaam islaam ju set wecc ju dëppook sunna Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Saliou royukaay la ci loolu, ndax mosu koo génn. Ci wàllu taalibe royukaay la ci loolu, ràññu ko ci lool ci waxam ak jëf ak doxalinam. Balaa muy nekk sëñ Touba, lu mas a bay jox na ko ay kilifaam ba xëy sëñ Touba ñëw ci moom. Bi mu nekkee sëriñ bi itam kenn mësu koo gis mu fab leneen Jëmale ko ci boppam wala lu ci sëriñ bi. Ba 10 milliards yi mu njëkk a wax ni dam am naa 10 milliards bëgg koo def ci te dëkku sëriñ bi, maa leen ko yëgal, lu waay indi nag danaa ko ci defal. Loola kenn mënu ko weesu ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon bu leen Yàlla defalee tawféex, bis bi Yàlla jagleel leen ko ci jëmi Sëriñ Saliou, sant leen bu baax, gërëm, rawatina yow sëñ Boubacar. Ñun suñu taxawaay ci seen wet mën naa ni sof la ci taxawaayu sëñ Saliou Touré, mën naa ni ci maa ngi bokk ci njabootu Seex Saliou Mbacké. Loolu rek mooy jotawaay sëñ Tuubaa boole ñu. Loolu rek lay feddali, mooy suñuy tànk sëñ Abi bu ñu seere la ko. Boo demee ne sëñ Saliou, sëñ Cheikh, loolu rek mooy suñu teewaay fii ci seen wet. Sëñ ànd ak yéen rek gunge leen ci sëriñ bi. La ma leen waxoon, fas naa yéene ci àddina duma wax ak yéen lenn lu jëmul ci sëriñ bi. Kon ñu gën a góorgóorlu sax ci, te yéen ñi nga xam ne yéen ci biir mbooloo mi ngeen gën koo fonk, te xam ne li leen Yàlla defal lu jafe la te yombul. Jëmmi Sëriñ Saliou nag li am solo mooy lii ngeen di def. Su bis bi ñëwee ngeen jël benn kàddu ci ay kàddam, ay kàddoom, jàngat ko, jariñoo ko. Ndax lii Sëriñ Xaadim wax ni dañuy jël jukki ci taqwa te muy ragal Yàlla. Li sëñ Saliou waxoon, li mu wax mat na sëkk, doy na, jot na. Ni nañu ragal Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind te digal ñu ñu ragal ko. Sàllaaw de Yàlla ku ko ragalul am na loo ragal. Moo ne la ngay ragal de, la nga cay ragal suñu borom rek moo la ca mën a dimbali, moo la ca mën a musal, waaye keneen mënu la ca musal. Ni Yàlla day wax na ko ci alquranul karim: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm Yàlla, ragale Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla suñu borom. Mu ni dëgg dëgg ragal Yàlla suñu borom day am na ñoo xam ne lompan nañ ca loolee, waaye suñu borom moom xeebu ci dara. Moo tax mu wëlbatikuwaat ni ya ittaqullaha mastata'tum, kenn ku nekk na nga ko mane ragale Yàlla noonu, suñu borom dina la ko nangul. Ndax yow maanaam siraat kenn du ko jéggi te ragaloo Yàlla di mucc. Wa inna minkum illa waariduha wa kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji lazina taqaw. Kon ragal Yàlla mooy li nga xam ni moo war a jiitu, moo war a mujj. Yàlla nañ ko Yàlla defal barakatu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Boubacar, ma dellu di leen cant sama cantu bopp, dugal ko ci biir cantu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cant gi mooy boole gi ngeen ma boole ci liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu rek la ñu fas yéene ànd ak yéen ba faaw. Mbooloo mu toll nii nag boo leen dajalee ñii mat la waajur.
Mu ne gis na taxawaay bu baax a baax.
Suñu xol sedd na ci guy.
Mu ne xolam sedd na ci guy.
Ànd gii ngeen ànd sëñ Cheikh Thioro.
Mu ne ànd gii ngeen ànd ak sëñ Cheikh Thioro itam.
Taw si tawfeex bi dolli ko seen tawfeex sëriñ bi la.
Mu ne tawfeex bi dolleeku ci seen tawfeex sëriñ bi la.
Da ngeen am tawfeex ci sëriñ bi.
Mu ne da ngeen am tawfeex ci sëriñ bi.
Amaat tawfeex ci liggéey bi.
Amaat tawfeex ci liggéey bi.
Sëñ Cheikh mi mooy seen tawfeex.
Mu ne sëñ Cheikh mii mooy seen tawfeex jooju.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Mu ne yaakaaram it dolleeku.
Waaw, ñu sant Yàlla rek. Ñu waaw, yéen it yéen sama tawfeex. Su ko defee sëñ Abibu, li ma bëgg rek tëje ko waxtaan wi moo ñu fàttaliku li ñu doon. Ay taalibe lañ te taalibe yi ko tedd ki lañu. Muy Sëriñ Saliou yi ñuy fàttaliku tey. Ku xool ci jëmmam ji, xool aw melokaanam, xool ay waxam, déglu ko, xool aw daxinam, di nga tënku ci ndigali sëriñ bi. Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha mii fi nekk, ku xool aw doxinam, xool jëmmam, xool jëfam, xooli waxinam, doo soxla woo lu dul sëriñ bi ak i ndigalam. Jamono ji lëj na, wax yi bari na, ñaaw na, waaye képp ku ragal yaakaar sëriñ bi, li ñuy wax taqwa tamit ragal Yàlla daa war a feeñ ci saw doxin, feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa jëmm, feeñ ci say waxin. Na ko Seex Sidi Maxtaar daan waxe, képp koo xam ne da nga yaakaar sëriñ bi, foo nekk yaa fa war a nekk roykaay ci lépp lu baax. Ku la seen ngay dox xam ne muslim saalix ma nga ne, soo jëfee ñu xam ne mu'min xaqan ma nga ne leen. Ca la muy nekk nag mooy sa jëmm ngay jëkk a defar.
Ba koo dem nga mën a nit ku baax koo gis mën a jaxasoo ak moom. Soo ci noppee defar sa jikko ba am li ñuy wax makaarimul axlaax, ba ku la miin dootu nekk tàggoo ak yow. Boo ci noppee defar sa xol ba am li ñuy wax xalbu salim, ndax yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atalaa bi xalbi salim. Ndigalu sëriñ bi akum njàngaleem ku ci nekk doo tal leneen. Kon nañ leen sax ci ndigal sëriñ bi akum njàngaleem te xam ne lépp lu baax Yàlla jox na ko sëriñ bi. Bu ñu saxee ci ay ndigalam, moytu ay tereem, lépp lu ñu bëgg sëriñ Yàlla jox na ko ko, dinañ ci jot. Kon maa ngi sant, maa ngi gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ni ñu ko sàkkoo bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.